رمنا شكر الذي.
Ahasanil baaqi min ash-shaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Ibadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaani wa sawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubarik sarmada ala allati sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskur bil muqaddamat rabbiya wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barki borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mbooleem téléspectateurs yi topp seen télé bii di Leral TV, rawatina nag seen jotaay bii di jotaayu xam-xam akuk taalibe, ngeen baaxoo di ci ànd ak ñun guddi àjjuma bu jot ci waxtu wi, seen ñaari mbokki taalibe, seeni soppe Saliou Samb moom Serigne Béthio ak Alxaaji Boubacar Konaté moom Serigne Béthio. Dellu seeti nanu nag ci jotaay bi di leen waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi topp jotaay bi ci réew mi ak bitim réew, mboolem soppe yi yëpp, waaye di leen ñaanal jàmm te di ci jiital nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci télévision bi nga xam ne fi lay amee, tàmbalee ko ci ka nekk ca bopp ba ba ci ki nekk ci bunt bi. Waaye nag ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi, mooy ñoom Mouhamed ak mboolem ñu leen ci jàppale ak ñoom Alim Badara. Di leen nuyu bu baax te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm. Alaaji Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal jàmm. Dellu seeti nañu ci jotaay bi, ma jox la kon nga nuyu téléspectateurs yi ñu doog a tàmbali waxtaan wi. Bismillah, tafaddal maskura.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Salli ala sayyidina waliyina xutwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem téléspectateurs yi ànd ak ñun ci seen télé bi di Leral TV, ñoo ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, muy nuyu tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba, di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Saliou, maa ngi lay delloo ab nuyoo te di la nuyu itam, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem réew mi yëpp, di amaan mbégte bu baax a baax ak cant gu jëm ci sunu borom subhanahu wa taala ci tawféex gim ñu defal ba ñu dellusiwaat ci jotaay bi ngir jàkkaarloog téléspectateurs yi. Mu doon ak cant ndax xaw nañoo gëj a gisee ak ñoom. Boobaak léegi it appel yi ñoo ngi koy jot. Ndax dëgg Yàlla ci googu fànn kon ñoo ngi dogal ngant ñëpp rek, te di leen xamal ni saa su nu gisul rek ñu toog nii ci lu mel nii rek la ñu nekk, ndax réew mi dañuy ñu bëgg diine, programme yi yaatu lool. Saa su ne ñu koy amal ci gox goxaat yi nga xam ni dañoo fasantikoo loolu. Léeg-léeg nag waxtu yi daje lool te mu mel ni wuute ko du yomb. Ba tax na Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax te di la bége, di la delluwaat kàddu gi.
Wallaay wax nga dëgg Alaaji Boubacar, ñoo ngi jégalu téléspectateur yëpp rek. Ndax ni nga ko waxee rek la, jotaay bi xaw nañ fee gëj. Waaye xol yi nag ak xel yi géejewut a gisee. Saa su nekk it seeni appel ñu ngi koy gis. Ñoo ngi gis seeni message. Loolu nag day wane rek safoo gi nu safoo jotaay bi.
Wallaay.
Ak bëgg gi nu bëgg diine. Ndax wax dëgg Yàlla saa su nekk bu alxames jotee ci waxtu wi rek, bu nu ci gisul rek fu ne la ñuy wootee di laajte lu ko waral.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag dalay wan ni nit ñi diine rek leen bëgg.
Dëgg la.
Nit ñi dañoo bëgg Yàlla ko yonente, bëgg lislaam.
Waaw, te loolu rek moo jaadu nag.
Te loolu rek moo jaadu ci ab jullit.
Ndax yegg ci bëgg Yàlla loolu tawféexu Yàlla la.
Wallaahi wallaahi.
Ndax ab jullit mën nay jaamu Yàlla te du yegg ci bëgg Yàlla nag.
Dëgg la.
Ndax jaamu Yàlla moom farata la.
Farata la.
Yàlla la ko sant. Waaye bokkul ak nag nga bëgg Yàlla.
Déedéet, loolu daraja la.
Bëgg Yàlla nag jeneen daraja la. Mara suñu borom sax mi wax ci Alxuraan ne maqaamay bëgg Yàlla mooy ngëm gu mat nag.
Mooy ngëm gu mat.
Moo tax mu naa wallazina amanu asaddu xubban lillahi.
asaddu hubban Mooy kamaalul iman.
Nee na mandargay julli dëgg nag mooy yegg ci bëgg Yàlla. Sëñ Saliou, nit mën nay julli fu mu toll, di koor fu mu toll, di natt asaka ni ko Yàlla digle, di aj Màkka ndegem Yàlla digle na ko, waaye bokk la xolam bi bëgg Yàlla.
Wallaahi. Déedéet, loolu mooy maqaama.
Léeg-léeg mën na koo def ngir bëgg aljanna, wala léeg-léeg mu def ko ngir bëgg yiw.
Waaye léeg-léeg mu def ko ngir ragal rek Yàlla. Waaye nag yegg ci bëgg Yàlla mooy tax li ngay def da nga ciy yëg bànneex. Mooy li tubaab di wax, li arab di wax xalaawatu. Xalaawatu nag mooy bànneexu jaamu Yàlla.
Bànneexu jaamu Yàlla.
Nga xam da ngay dem ba yëg ni doon ab jullit dafa neex. Boobu Yàlla daganaloon kenn ku ne doonal lu la neex sax, ëllëg ma yóbbu la àjjana, yow ab jullit ngay bëgg a doon ndax neex gi muy neex ci sa xol.
Loolu li ko dëggal sax mooy nekk ne mën ngaa dem ba am maqaamam imaan te doo àgg ci maqaamam mahabba.
Mahabba, déedéet.
Ndax dégg nga Alxuraan di wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu mooy ñi gëm ba noppi. Ñoom kat man yartadid minkum an diinihi.
Wallaay ndeysaan.
Ku ca dem ba sikk sàkk ci sa diine ak déng-déng.
Fa sawfa yaatillahu wa yuhibbuhu.
bi xawmin yuhibbuhum Ñoom nag buñ dikkee asillatan alal muminin
a'izzatan alal kafirin.
Yujaahiduuna fi sabilillahi wala yaqaafuuna lawmata laa'imin.
Zalika
Waa gis nga ni mu ko tëjee. Zalika fadlullahi yutiihi man yasha Wallahu waasiun alim.
Wallaay.
Gis nga gaa yi gëm Yàlla, kon ñooñu am nañ imaan, kon ñoom jóge nañ ci muslim ba àgg sax ci muumin. Na maqaam islam mooy nga jébbalu rek. Loolu nag moo gën a suufe, ñëpp mën nañ ko. Moo tax xaalatil ahraab aman naa ba gaa yi ne gëm nañu. Yàlla dana yënte ba xul lam tu'minu.
Déedéet.
Nee leen gëmagunu.
Na ñoom daal bokk nanu.
Walakin xoolu aslam naa.
Waaw, bokk nanu rek.
Bokk nanu, kon jëpp dugg si nanu.
Mën ngaa bokk te ngëm gi du dëgër.
Déedéet, moo tax mu teg ci wala maa yadxulil imaanu fi xulubikum. Mooy dugalaguma ngëm Ci seeni xol.
ci seeni xol.
Gis nga lam maa la jëfandikoo, mooy defaguma ko. Waaw, waxul sax defuma ko. Bu ne woon lam day mel ni ñooy moo dañoo gëmul rek nag.
Dëgg la.
Bu ne woon lan mooy dootuñu gëm. Waaye lam maa mooy gëmagunu.
Gëmagunu.
Kon mën ngaa nekk ci islam te doo àggagun ci imaan.
Déedéet.
Waaye mën ngaa nekk nag ci imaan moom gën a kawee lislaam, nekk te doo amagul mahabba bii.
Waaw, ndax imaan dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Yonent bi nee na ay daraja yu baree baree bari la. Maanaam nee na al imaanu bidhun wa sittuna shuhbatun wal xayaau shuhbatun min al imaani.
Wallahi.
Nee na ngëm mënees na koo xaaj 70 xaaj ak lu topp. Te lam ca jublu mooy mën nañ ko xaaj xaaj yu bari yu kenn du mën a takk.
Mooy étape yu baree bari.
Mooy étape yu baree bari. Am na ci étape bi bu ñuy wax alxayaa muy kersa.
Am kersa.
Waaw, Yàlla nee na, yonent bi nee na ngëm dana màndargawoo kersa ci nit.
Kersa ci mooy amoo ngëm.
Moo tax kuñ ne yaa ñàkk kersa rek, Maa war ngaa xaru ji, ndax yow lañ la wax dëgg dëgg dëgg.
Wallahi.
Loolu leneen la.
Nga xam ne dem na ba ni sax fekk dara ci mbedd luy lore, nga toxal ko ba dootul lore. Ci état bi ngëm la.
Ci état bi ngëm la bokk.
Kon ngëm état bi baree bari.
Ngëm lu foor la, sëñ Saliou.
Gis nga suñu borom ne ñi nekk ci état bi imaan yooyu nag, ñoom sax mën na noo dem ba sikk sàkk ci seen diine, wala ñu déng-déng ci, wala mu diine ja woyof.
Waaw.
Wala sax nangam nangam. Nee na ña àgg foofa, bu boobaa fa sawfa yaatillaahu, man Yàlla dinaa andi ji bi xaw min aw nit ñoo xam ne ñoom moom danañ mucc ci sikk sàkk gi ci seen diine ak déng-déng.
Wallaay.
Lu tax ñu cay mucc? Mooy dañu àgg ci maqaama mahabba, ndax yuhibbuhum wa yuhibbunahu.
Dëgg la.
Ñoom dañuy bëgg seen borom, seen borom bëgg leen.
Seen borom bëgg leen.
Ñoom weesu nañ rek gëm, weesu nañ jébbalu, waaye dañoo àgg ci bëgg.
Dañoo bëgg Yàlla.
Bëgg gi bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen nag. Moo tax kon dañuy mucc ñoom ci irtidaat. Nga xam ne irtitaat boobu duñ ko dut ñu ko def.
Dootuñ tayle seen diine.
Mënatuñ ko.
Dootuñ jaay seen diine.
Mënatuñ ko.
Moo tax ngëm lu foor, bëgg lu foor la.
Bëgg dafa foor.
Yàlla da cee fiir sax. Boo gisee suñu borom léeg-léeg mu xool aw nit, daan ne gis naa nit ñoo xam ne nag cofeel gin ma waroon a bëgg, dañ ko bëgg leneen lu dul man.
Wallahi.
Dégg nga, wa minan naasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum Ka hubbillaahi.
min ka hubbillah. Wallahi ndeysaan.
Am na ci nit ñi ñoo xam ne mbëggeel ngeen waroon a poosé seen xol mu jëm ci man, nee na dañ koo jëmale ci leneen lu dul man. Nga xam ne Yàlla daa fiir sax ci ngay bëgg leneen lu dul moom.
Wallahi.
Léegi dégg léeg-léeg mu ne wa tuhibbuunal maala xubban jamman. Ñoom dañoo bëgg àddina wala boog alal xubban jamman, mbëggeel gu mag. Nga xam Yàlla day dem ba day fiir sax ci sa xol bi nga bëgg ci ku dul moom.
Loolu da koy tere. Gis nga, bala ma àggale aaya bi sax, yonente bi boo demee ca Mariam Kahfi, Yàllaa ngi naan ko yow day boo de amee équipe booy far, na nga fexe ba not sa bakkan, muñal la sa bakkan, contrôler sa bakkan ba farak ñi nga xam ni ñoom guddi ak bëccëg dañuy jaamu seen borom di ko ñaan ci guddi yi ak ngoon yi. Waaye defuñu ko ngir tiyaaba sax, wala wutu yi wala nangam, waaye yuriiduuna wajhahu. Dañ ko def ngir bëgg seen borom. Nga was bi nafsaka mahal la siina nag, yow àndal a gaa ñi nga xam ne yad'uuna rabbahum, fu ñu toll ñu ngi woo seen borom di ko ñaan ak a jaamu bil xaddaati wal xasi yi, ci suba yi ak ngoon yi. Waaye loolu lépp ñuy def yuriiduuna wajhahu.
Nañ ci jublu bëgg Yàlla rek.
Bëgg Yàlla seen borom.
Waaw, ngir Yàlla rek.
Yow yonente bi doonal seefu équipe boobu. Kon nga xam ne yow boo doon am équipe booy bokk foofu lay doon.
Dëgg la.
Kon gis nga fa Yàlla teg bëgg ko. Moo tax sax mu ne ñooñu nga xam ne am nañ tawféex yi bëgg ma, ma bëgg leen. Ñoom asilatin alal mu'miniin la ñu doon. Moom bu ñëwee ci kanamu ñi gëm, dañuy mën a wàcce seen bopp, dañuy mën a woyofal seen bopp, dañuy bëgg aji gëm.
Dañuy toroxlu.
Dañuy toroxlu.
Waaw.
Ngir lan? Imaan gi nga am ci Yàlla min bëgg.
Looloo tax dañ lay fonk di la màggal.
Dañ lay fonk, waaw.
Ngir kin bëgg a tax.
Ku bëgg Yàlla, képp ku kum gis nga gëm Yàlla, dalay fonk. Te dalay màggal, dalay teral.
Waaw, day xam ne lim bëgg moom cofeelam nga gëm yow.
Mu ngoog.
Mooy asilati xalal mooy, waaye looloo ko andi lit ahisati xalal kaafiriin.
Waaw.
Ku wedde Yàlla min bëgg rek, buñ la gisee ñooy raw gaynde.
Ñooy raw gaynde ci yow.
Waaw, wallahi.
Ndax weddi gi nga weddi Yàlla tax.
Da ngaa contre seenu bëgg.
Dëgg la, waaw.
Looloo tax
maanaam duñu am benn complexe ci yow.
Mënuñu am complexe ci yow.
La beneen la topp ci aaya bi sax moo gën a yéeme.
Yujaahiduuna fi sabilillah.
Ak wala yaxaafuuna Lawmata laa'imi.
lawmata laa'imin. Wallahi.
Nee na ñoom boo leen doon teg di leen yedd ci bëgg giñ bëgg Yàlla ak lanu gëm, nee na duñ la faale.
Ragu faale wuñ.
Nee na ñoom faale wuñu yedduk aji yedd. Aji yedd daal lu muy mën a wax rek, duñ la faale. Sëñ Ablaye nag ba daa firi aaya bi, danaa amul sikki sàkk ni aaya bi ba ko Yàllay wax nu ñooñ sëñ Tuubaa.
Ñun murid yi.
Nun murid yi taxoon.
Waaw, waaw, feeñ na, feeñ na ci noonu.
Nga xam duñ complexe moom.
Déedéet.
Lépp loo mën a wax ci sëñ bi baax na. Waaye teewul positif ak aal ak yitte ji ñu war a jox sëriñ bi def ko ci seenu taalibe dañ ko ciy def.
Gis nga yujaahiduuna fi sabilillahi gi sax.
Dañuy jihaad
ci yoonu Yàlla, te loolu jikkoy murid la nag.
Ndeke mbir ngoog moo xam ni mën ngaa gëm Yàlla, waaye fekk àggoo ci bëgg ko doo ko mën.
Doo ko man.
Mooy joxe sa alal te Yàlla rek tax. Joxe saw ñaq te Yàlla rek tax. Waaye daa mel ni lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote. Nga xam ne fi ne su mbokk yee ca Touba, kenn ku ne dégg na ndox mi nam fa def.
Ñu leen masawu bu baax.
Ñi ngi masawu ñëpp. Waaye Sëñ Saliou toog rek am yi wootewul sax. Yëkkati alalam def ca. Kenn ku ne fàqee fële. Yëkkati sa alal def ca. Ma ci ndokkeel baax Alaaji Mbakki yu fay.
Wallahi, wallahi.
Ci jëfam juré jooji.
Rafet jooji jëwriñ.
Nga xam ne jëwriñ Mbakki yu. Nga xam ne moom la def. Loolu nag dafa bokk ci lii tax nit mën ko. Mooy am cofeel ci Yàlla.
Wallahi.
Bëgg Yàlla.
Boo ko bëggagul doo mën a jihaad ci yoonu Yàlla.
Déedéet.
Moo tax gisoo fële sax ba mu ne innamal mu'minuuna lazina amanu billahi wa rasulihi. Da caa teg summa lam yartaaboo ba noppi.
Ñoom du ñu yem rek ci gëm Yàlla rek.
Ndax ak yonent. Ndax gis nga irtiyaab boobu, ñi gëm Yàlla ko yonentam dëgg te dootuñu sikk sàkk. Gis nga man yartadi minkum an diinihi, la tax mu dal ñooña, dañoo muccagut ci irtiyaab, mooy summa lam yartaaboo. Mooy ngëm goo xam ne àgg na ci yaqiin. Nga xam ne borom mënatut a déng déng, mënatut a sikk sàkk, nekk loolu mahabba moo la cay dugal. Fekk àggugoo ci mahabba bi rek, amagoo loolu. Moo tax kamaalu iman sax dégg nga Ibn Abbas ni mooy bëgg Yàlla ko yonentam. Ban gënal la Yàlla, ban gënal la sa wayjur, sa bopp, sa njaboot ak lépp. Mooy lam daan wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ilayhi min waladihi wa walidihi wan naasi ajmahin.
ahabba
Gis nga foofu dañu kenn ci yéen ngëmam du mat.
Dëgg la.
Li fi bëgguma. Gis nga bëgg ñëw na.
Bëgguma, waaw.
Man yonent bi ba ma gënal ko ndeyam ak baayam ak àddina ak li ci biir lépp. Kon gis nga nekkate sax ci ngëm, ci bëgg la ngëm di mate. Moo tax Yàlla ni ña gëm ba àgg ba nutunoo sikk sàkk, mooy seen ngëm man na. Ñoom wa jaahadu fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim.
Dañuy mën a jihaad ci yoonu Yàlla. Di joxe, Yàlla jaral leen seen bakken. Maanaam sañ nañoo dee léegi ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Sañ nañoo ñàkk seen alal jëpp léegi ngir Yàlla. Maanaam ci tënk daal, ngëm gu mat ba motti mooy indi mbëggeel ci Yàlla.
Mooy indi mbëggeel ci Yàlla.
Mooy indi mbëggeel.
Moo tax Yàlla ni saalika fadlullahi.
Waaw, loolu nag tawféexi Yàlla.
Waaw, ngëneelu Yàlla de.
Mooy tax nga mën a yittewoo Yàlla nag.
Wallaay, yuutihi man yasaa.
Di yittewoo waxtaanu diine yi nag. Di yittewoo waxtaan ci ak taalibe. Ba alxamis jotee boo gisul gaañ a toog.
Wallaay.
Nga ne ah, xaa ma yëkkati sama téléphone woote.
Wallaay.
Ngir yittewoo naa, ndax waxtaane Yàlla dafa bokk ci liy dundal ruu. Daa bokk ci liy dundal ab xol.
Wallahi.
Daa bokk ci liy wéttali ab jaam ci biir xolam. Te wéttali koo Yàlla, képp ku ko def dootoo wéet mukk ci sa àddina.
Wallaay, te li ci gën a neex ndeysaan, léeg-léeg imaam yay woote. Imaam yi jàkk yi di wax ne gisuñ émission bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndeke Ndeysaan, émission bi ñëpp a koy topp rek.
wallaay. Ndeysaan, yaa ngi may jottali nuyoo imaam.
Imaam Liberté fële ñu nekk station.
Waaw.
Saa su nekk day woote bu yëfi amagut.
Ak sunu mbokk imaam yooyee ca Madinatu Salaam.
Ñoom it ña ngay woote.
Na nga ma leen nuyul bu baax.
Wallaay, wallahi.
Waaye maa ngi lay jottali nuyoo Souleymane Ngom.
Souleymane Ngom.
Nekk ca impôt domaine bu Dakar.
Bu Dakar, ndeysaan.
Ndeysaan, ba léegi rek bi ma laata dikk ci émission bi.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla woote na, waaye woote bi daa am lu ko jiitu. Mooy daa def lu am solo. Bi mu noppee boole ko woote. Xam nga soppe yi kenn ku ne ak ni ngay manifester nag sa cofeel ci yëf yi.
Déedéet, loolu dafa Mooy bu baax bi.
Moom nag bosam ni mu ko manifester. Mooy bu baax bi. Moo kooka na ko ñëpp roy.
Wallahi.
Ni mu def mooy daa dóor lu am solo.
Wallahi.
Def ab message bu am solo ci Ci yëf yooyu ñu yónni.
yëf yi. Yónni xale yi.
Bi xale yi ëgsee, mu daa jékki-jékki yëkkati téléphone bi woote nag. Ne man dama am cofeel ci émission bi, ma ne ko dëgg la yow, yow sa cofeel ci émission bi dëgg la.
Nangul nañ ko ko.
Waaw, moo tax Souleymane Ngom maa ngi lay jottali nuyoom.
Wallahi.
Ba noppi ne ma nag neel sëñ Saliou waxtu ngeen amee jot rek, na ngeen ma ko daal di wax, ma taal oto bi ñëw seet si leen.
Wallahi, wallahi.
Souleymane Ngom, Yàlla ko Yàlla dooli wér.
Yàlla doole ay xéewalam.
Wallahi ndeysaan.
Te gën ko man loolu li muy def. Kon gis nga, kon ñoo ngi loolu dañ ko doon nuyoo téléspectateurs yi ndax Gis ni rek bëgg Yàlla ak yonente bi ak bëgg lislaam.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Moo tax saa su ne ñi safoo jotaay bi. Ba bu nu gisul jotaay bi di ko laajte, waaye nanu xam ni jotaay bi ma nga fa mu newoon rek.
Waaw waaw.
Waaw, saa su nekk léeg-léeg day ne ci lu mel nii. Waaye dellu si waat nanu.
Incha allahu rabbi.
Àndaat ak yéen rek.
Serigne Saliou.
Alxames gu jot ci waxtu wi.
Waaw waaw.
Alaaj Boubacar, ma bëggoon nag ñu duggaat ci ñu tàmbalee actualité réew mi.
Wallaay.
Ndax it nag suñu borom dafa wax ni kat dafa bokk li tax muy xutbalu àjjuma. Mooy jullit ñi fi ñu toll ci seen diine ak fi ñu toll ci seen àddina. Lu ci nekk dañ ciy soxla xalaatu diine ci.
Wér na.
Waaw, te fi ñu toll nii nag réew mi ñun ñëpp ko bokk. Te borom xam-xam bi dañuy wax ni al xubb xubbul watan min al iman, bëgg sa réew.
Ci jaamu Yàlla la bokk.
Ci jaamu Yàlla bokk, ci ngëm Yàlla bokk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te it li fi indi doomu aadama it ci kaw suuf mooy jaamu Yàlla waaye ak dundal suuf. Huwa allazi ansaakum waaye wastaxmarakum fiha. Yàlla nee na ci suuf laa leen sosee, ndax minha xalaqnaakum ja wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Ndax ban lañ bindee mbuusum nit, xalaqal insaan min tiin, te ban suuf. Waaye dajaa teg ni wastaxmarakum fiha, andi gi ma leen fi indi nag yéena ma fi wuutu ngir dundal suuf, defar suuf. Kon nit dafa am responsabilité ci defar am réewam.
Moo tax mu ne wala tufsidu fil ardi Ba'da islahiha.
ba'da islaahiha. Ginnaaw bi ma defaree suuf, bu ko kenn yàqati.
Wallaay.
Looloo ko jaral sax mu ne inni jaaxilun fil ardi xalifatan.
Te ba mu ne damay wàcce nit it, malaayka yi lañ ko wax, ah, kooku est-ce que dina defar suuf?
Da koy yàq de.
Kooku da koy yàq de.
Waaw.
Atajalu fiha.
Moom de man yufsidu fiha.
Man yufsidu fiha.
Nga te damir ji ci suuf lay dellu fiha.
Waaw, dana yàq suuf de.
Waaw, da koy yàq de.
Kon defar suuf dafa ànd ak dunduk doomu aadama.
Dafa ànd ak dundu doomu aadama.
Ndax jaamu Yàlla sax nag, wax dëgg Yàlla, balaa nga ko mën a def ci anam yi nga ko bëggee, da ngaa defar suuf ba suuf Moo tax ci l'islam nga xam ne Yàlla moo ko jox yonent bi mu indi ko fi, dafa am ñaari dimension.
Da ngaa defar suuf.
Fa am dimension spirituelle et religieuse ak dimension temporelle, mooy la politique. Dimension spirituelle bi, ku ne xam na ko, mooy li dox diggante Yàlla ak yonent bi. Nga xam ne wax yu lay doon, kenn du ko gis. Diggante Yàlla lay dox ak yonent bi. Mu yónni ko, jox ko Alxuraan, mu leeral diine, mu jàngale ko, muy ak dundam. Loolu mooy mbirum diine ji, mu am ay ahkam, am ay arkaan ak ay adilla, muy ay dalil yu wér. Ñu jàngale ko ba mu leer. Nga xam ne loolu kenn dootu ci sikki sàkka. Ndax wér na ni fii ba àdduna tukki amatul benn téere bu ñuy atte woon nun lislaam bu dul Alxuraan. Kon loolu lu leer la. Waaye ñaareelu aspect bi nag mooy dafa am dimension politique. Moo tax yonent bi mission am ñaari tànk la taxawee. Bii mbirum Yàlla baatin la, waaye bii zahir la nag. Zahir si nag mooy politique bi. Te ngir dëggal li nga wax, salaay salaam, xam nga bi mu wootee Màkkatal Mukarram, saxaaba yi sonnoon nañ lool ngir ñàkk a jekku politique. Moo tax li taxoon ñu sonnoon mooy dem nañ ba sur le plan politique, ci wàllu commerce, dañoo dem ba embargo saxaaba yëpp, mettre leen en quarantaine. Kenn dootul jëndanteeg ñoom. Gëm ku gëm Yàlla yàgg naa sonn. Ñoom lu ñuy jaay kenn du ko jënd. Te képp kuy jaay, buñ dikkee ci yow ngir jënd nga lànk. Nu mànkoo ko. Ndax booba téyeegu na économie réew mi. Kon gis nga ni suuf si da nga fay wàcc ngir jaamu Yàlla. Waaye nag jaamu Yàlla dafa bari ay aspect. Liggéey sam réew, loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Wallahi wallahi.
Ndax day firi cofeel ci réew mi, te cofeel ci réew mi day firi jaamu Yàlla ci ab jullit bu am yéene.
Wallahi, moo tax gis nga Sëriñ Tuubaa sax ay ñaanam da ciy boole waale jàmmi réew mi ak doxuk réew mi. Léeg-léeg sax mu ne rumtul muhaafaata bi xayri man dana, waaye wal xafa wa diini wa uxra wa duna. Nga rumtu, maa ngi sàkku ci Yàlla al muhaafaata, jàmm ju mat sëkk ju baawaan. Rumtul muhaafaata wal xafa, maa ngi ciy sàkku it ak njëggalam, wa duna. Waaye sàkk googu da ngay dégg rumtul muhaafaata bi xayri man dana, maa ngi koy ñaan ci daraja yonent bi mi nga xam ne moo gën a jege Yàlla ñëpp. Waaye fi diini, ki sunu diine.
Ci sunu diine.
Wa uxra, ak sunu àlaxira ëllëg. Waaye wa duna,
ak sunu àddina.
Kon na fii baax, fee baax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax wala tansa nasibaka mina dunya wabtaqi fii ma ataka Allahu daaral axirata wala tansa nasibaka mina dunya. Loolu Yàlla wax yonent bi. Te loolu moo concerné jullit ñëpp. Na nga sàkku fii ci sa àddina ji lu defar fële. Waaye wala tansa, bul fàtte kat ni nasibaka, sëb cër, mina dunya, ci àddina.
Ci àddina.
Da nga fi amul cër.
Moo tax defar àddina jooju, gis nga bi yonent bi jógee Màkkatal Mukarram ba gàddaay ci ndigalul Yàlla, dem Madinatul Munawwara. Madina googi la yonent bi nag taxawale deuxième pàcc bi nga xam ne moo composé mission, muy la dimension politique de l'islam. Biñ demee Madinatul Munawwara, yonent bi dafa sos état, appareil bii ñuy tuddee état. Yonent bi da koo sos biir Madina. Bi mu ko sosee ba noppi, xam nga état bu dee am capital, Madinatul Munawwara la def muy capital bi. Bi mu ko defee capital bi it, kon war ngaa laaj kuy président.
Wallahi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon président bi. Waaye premier ministre day am, Ministre des forces armées day am.
Wallahi. Wallahi.
Ñoom Khalid Ibnul Walid nga xam ne ñoo nekk ci défense bi.
Wallahi.
Nekk ministère de l'intérieur.
Finance bi Aboubacar Siddiq yor ko, Ousmane.
Ak ñoom waa ak ñoomin seen. Ñu créé baytul maal.
Wallahi.
Mooy trésor public. Nga xamante ni koppar yi fa lay dugg. Waaye ñuy fal ay gouverneur, Sëñ Saliou.
Wallahi.
Nga xam ne boo demee ba Kuufa, fekk fa ay gouverneur.
Wallahi, Yemen.
Yemen nga fekk fay gouverneur.
Muaz ibn Jabal ñoom.
Nga xam ne ñu commencé nag di def ay décret nag. Di fal ak di folli. Kuy président bi? Ñu ne yonent bi. Lan la ñuy doxal? Ñu ne dañuy tëral mbirum politique moo xam ne dañuy organiser société bi ba nit ñi mën a am jàmm, kenn ku ne mën a dund sa diine. Kon réew mi toll na foo xam ne kenn warta seetaan, Serigne Saliou.
Déedéet.
Looloo tax yonent bi salaay salaam doxal loola. Asaka ji, Yàlla ne kaay leen ma wax leen. Lii nga xam ne moom la ñuy tuddee tey ji en économie la redistribution du revenu ou bien de la valeur ajoutée brute. Nga xam ni alali réew mi niñ koy redistribuer, richesse bi ñu dajale. Nga xam ni ñii ay salaire lañ leen di fay ginnaaw bu ñu liggéeyee. Waaye ñii dañ leen di defal ay subvention. Mooy lan? Mbay mi kat, dégg nga, gerte gi cher na, jiw bi.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg nañ njëgu gerte gi wàññeeku. Ndax dañoo bëgg am autosuffisance alimentaire. Ñu ne kon nag dañuy subventionné gerte gi. Bu fekkoon kilo bi daa war a jar 1000 francs. Ah, état ne damay joxe 100, yéen ngeen joxe 100. Bu ko defee njëg ga ngeen koy jaayee mën a yomb. Lii yëpp Alxuraan andi woon na ko de. Léeg-léeg mu ne ñii nag comme amaguñu salaire, liggéeyaguñu, dañuy jàng, suñ mbokk étudiants yee ci Cheikh Anta Diop.
Wallahi.
Ñooña nag ay bourse la ñuy am. Mooy état bi da leen koy may ndax liggéeyaguñu. Waaye ñoom bis bu ñu demee bay liggéey nag, état bi da leen di dagg lempo nag.
Dañ koy fay.
Kon gis nga ni yàllay ni addinay organisé wu. Yàllaa ci jiitu.
Yàlla ci jiitu.
Bi muy tëral asaka ji, lu mu wax ci asaka ji?
Wallahi, noonu la ko waxee de.
Nan la nañ
Da koo séddalee boppam. Nga xam ne maanaam daf ko liste. Inama sadaqaatu
Ah, lil fuqaraa yi, wallaay.
Wal masakina topp ci.
Topp ci.
Waaye wal xaamilina alayha.
Ak kan?
Wal muallafati xulubuhum.
Cey sunu borom.
Daa ci teg wa fi riqaabi. Ak wal xaarimiina wa fi sabilillah.
Wallaay ndeysaan. Ñu ne ko foofu la xew Déedéet.
ak sabili. Daan ne ñoom ñett ñi nag faridatan min Allah.
Wallaay ndeysaan.
Wallahu alimun hakim.
Ñoom ñooñu ñëpp daal ci gàttal, nga xam ne kii am na, kii amul. Kenn ku ne alali l'islam ji na la ñeel. Ngir lan? C'est pour corriger l'inégalité sociale.
Wallahi.
Kon réew mi kenn warul seetaan.
Kenn warut a seetaan.
Waaye nu toll na ci Sénégal phase boo xam ni képp koo xam ni Sénégal ñor na la, war ngaa takku ba dëgër. Jàpp ni nag yaa ngi def politique rek ak a wax ak a yuuxu. Loolu bokk, loolu rek ak defar réew mi bokkul. De defar réew mi mi ngi ci kenn ku ne. Lay sa métier nga di ko liggéey, nga fonk ko lool.
Nga fonk ko.
Sëñ Saliou.
Te ñu sécuriser la ko itam nag.
Te ñu sécuriser la ko. Loolu dafa am solo lool. Waaye dañu toll nag ci Sénégal boo xam ni nit ñi am nañ yaakaar. Ndax Alaaji Bassirou Diomaye Faye mii, Son excellence, ak son premier ministre Ousmane Sonko.
Wallaay, son excellence. Wallaay ndeysaan.
Yàlla na leen Yàlla dolli wér.
Wallaay, doon leen taxaw.
Ndax jële nañ réew mi ci circonstance yoo xam ni fekk na sénégalais yu bari am yaakaar lool ci ñoom.
Wallahi.
Kon Yàlla bu yaakaar tas.
Amin.
Espoir boobu nga xamante ni réew mi dañ koo am ci ñoom, Yàlla bu mu tas mukk.
Amin.
Ndax képp ku bëgg réew mi, da nga yéene ku jël réew mi rek yëf yi dox. Boo ko defee mbir yi ñëpp dox. Loolu kat la ñëpp di ñaan.
Bu gaal gi doxee rek, ñi ci biir gaal gi ñëpp seen mbir
Ku jiite nag da ngay jiite ci yërmande. Kon dégg nga bërki démb discours premier ministre.
Wallaay.
Bari na coow yu mu jur lool.
Bari na coow loolu, bëgg naa nga dugg ci sax, waaye bala ñu ci dugg, bëggoon naa nag El Hadj Boubacar nu massawu sunu rakk yi, sunu mag yi, sunu xarit yi, sunu moroom yi. Géej gi ñi ci dee bari na.
Wallaay Serigne Saliou.
Da ngay dem ba yàgg sax da ngay daanaka sa yaram bay daw.
Wallaay ndeysaan.
Te wallaay bëgg am sutura ak bëgg am ay xéewal ak bëgg a teral seen bopp ak seeni wayjur moo leen ci dugal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye lu baree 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 bare des na ci.
Waaw.
Jaadu na nag joxe ci ay leçon.
ñu masawu leen. Wallaay.
Masawu leen. Te xam ne it Yàlla moo yor wërsëgu nit ñi. Te insha Allahu taala nit ku ne bala ngaa faat da nga jot ki sa wërsëg.
Loolu lu wér la.
Te itam wax dëgg Yàlla, kenn du leen ci yedd sax. Donte dees ko encouragé. Waaye bu kenn jàpp it ni nit ñu xaru lanu, déedéet. Ndax ñu bëggoon a dund lanu.
Dëgg la.
Te it dëgg la, dafa bari nag ay risque.
Xaru moom ci lislaam ci yéene lay tàmbalee.
Mooy ku am intention bëgg a dee.
Mooy da ngay yéene dee.
Da nga yéenee bëgg
Te def naa ku yéene dee nag jarul jaar ci géej gi.
Déedéet.
Ah, jàppandi na lool.
Ñooñu dañoo bëgg a dund.
Waaw, ñoo ñu bëgg a
dund. Moo leen léeg-léeg sax nga gis ne risque la, waaye boo xoolee àddina, li doonu risque moo bëriwut. Alaaji Boubacar, màggal yi sax risque la, gàmmu ji risque la. Ndax fi ne day wóor ñëpp ni saa su nekk bu événement amee, muy màggal, muy gàmmu, muy religieux, fi lu mën a doon, nga xam ni réew mi dañ koy woote di ko def muy ak jaamu Yàlla.
Chaque jour bu jàllee danañ liim ne nangami accident am na. Léeg-léeg sax ñu ne nangami moor am na. Mooy loolu du tee nit ñi bu ñëwaatee daan dem.
Dañuy màggale ci lu wér.
Te amul kenn ku mu wóor ni sax loolu ñu war a liim ren ci nga bokkam bokkoo ci.
Déedéet.
Kon ku newul ci risque moom amul. Ku xëy di liggéey yéeg ci oto sax yaa ngi ci risque.
Dëgg la. Yaa ngi ci risque ci lu wér.
Waaw, waaye Wallaay, kon risque moom
ku toog sa kër sax yaa ngi ci risque. Ndax léeg-léeg ndeysaan nit toog këram ba yàgg musiba fekk ko fa.
Wallaay, wallaay.
Kon mu ngoog.
Waaye kon li am solo rek mooy ñoom it ñu gën a dal. Gone yi gën a yokk yaakaar. Kenn ku ci nekk boo amee métier nga fonk ko. Ñu sécuriser la sa métier. Te it ñu bañ a yàkkamti it. Ñi nga xam ne it ay waajur lañ ci nun, pression bi ci njaboot gi nu wàññi ko.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg nit dana xëy rek jël gaal gi, ay kàddoo ko ko teg. Waaw, xawma li ma la doon jureek. Daanaka bañoon laa jur a gën jur ak yooyu yëpp. Boo ko
Waaw, ndax dañoo nekk ci contexte société boo xam ni daanaka soo mënul ci wàllu koppar, fonkel gi war ak yëg-yëg bi nga war a yëg ni yaa ngi dund, maanaam day des lool.
Wallahi, wallahi.
Fi mu ne société lañ boo xam ni koo dégg ñu ne ak a baax, ñaare ci li ci ëpp à 99 wala 17%, mbaax nga teguñu ko ci am diine jaataax wala mën a julli wala mën a wér.
Wala jikko ju rafet.
Jikko ju rafet, déedéet. Moo baax ndax moo mën a joxe. Loolu dafa bokk ci loolu nag ci suñ société bii la bokk.
Wallahi.
Daanaka boo nekkee ci ab kër te lu xew doo ca mën lu bëri, di nga koy yéex a yëg.
Wallahi.
Samba Njaay mee ca àll ba moo la koy njëkk a yëg.
Rawatina sa Yàlla boo fa nekkaale koo ca man lu bari.
Waaw, mu ngoog nag.
Daanaka saa su ne nga xam ñu wax la sa bopp.
Réew mi dañoo am ay baromètres yoo xam ni war nañ koo xoolaat bu baax.
Wallahi.
Fi mu toll nii, sëñ Saliou, da ngay gis ku yor dara ñu ne daa am barke. Ku yor dara ku ne Dañ naan daa am barke.
ñu tuddee la ko am barke. Te barke Barke firiwul loolu.
Man loolu jànguma ko ci Alxuraan. Alxuraan na ne waylun li kulli umazatin lumaza.
Wallahi.
Allazi jamaha maalan Yàlla ne am na ñoo xam ni lii ngeen tudde barke dañ ko dajale ci compte yi lool, waaye man Yàlla maa ngi leen di rëbb.
jamaha wa haddadahu. Wallahi.
Loolu Alxuraan la.
Wallahi.
Fi mu toll nii buñ ne ah diw nag Yàlla da koo may barke. Barke ba bul jàpp ni daa mokkal Alxuraan njabootam mokkal ko de.
Déedéet.
Wala dafa am diine njabootam am diine de.
Déedéet.
Barke ba mooy daa yor dara.
Waaw, ñu
Mooy kër yaa nga fa, oto yaa nga fa. Te Yàlla nee na léeg-léeg yooyu yii laa lay booleel yóbbu ca safaan ba.
Wërsëg la ñuy jaawale ak barke.
Wërsëg la ñuy jaawale ak barke. Ba léegi wërsëg ak barke bokkul. Barke barke la tudd. Wërsëg wërsëg la tudd. Al barakaatu lil mutabarrikin.
Wallahi.
Barke Yàlla moo koy joxe. Moo koy def ci jëmm ju ko soob. Te man li ma jaaxal mooy niñ firee barke léegi. Moo ne mag ña de def nu woon noonu.
Déedéet.
Te ku ne xam na ni ñi ñuy tudde mag ñi de ci suñu réew mi seeni mbir barkeel na lool.
Lool.
Ndax ba dem nañ bàyyi fii doom, doom ya dem bàyyi fii sët. Léeg-léeg sët ya bàyyi fii sëtaat. Te ku leen xool xam ne barke ngi ci ñoom.
Wallahi.
Te moo ne ñoom day ba nu fiy jóge kenn ku ne kër ga nga sañcoon daanaka gent la gën a jege.
Wallahi.
Ci wàllu koppar.
Kenn bàyyiwu fi compte.
Kenn bàyyiwu fi compte. Ah, ana barke kon?
Wallahi, barke du loolu.
Barke du loolu.
Waaw, barke du lu ñu xool di ko gis, du ñuy làmb di ko daj.
Déedéet.
Waaye jëmm jum nekk ñëpp xam ne ma nga ci.
Kon barke diggante nit ki la ak Yàlla. Xanaa xamoo ni nit fekk sawaroo ci jaamu Yàlla, fekk sawaroo ci topp Yàlla, sa dund barke lagul.
Déedéet.
Ndax dund gu am barke mooy dund boo xam ne borom day jubóog boromam.
Wallahi, wallahi.
Léeg-léeg it nga gis ñoo xam dañoo nekk ci benn famille, ñëpp bokk ndey ak baay. Boo ca tekkee dañ naa liggéeyu ndey ja.
Wallahi.
Waaye léegi ña ca tekkiwul nag?
Te teñ bokk ndey.
Teñ bokk ndey. Xanaa moom kon liggéey ba daa séddali ko ba.
Wax dëgg Yàlla.
Am daa am ci kum feeñ, am ci kum nëbb ba.
Ñàkk tawhiid nag mënu ko teg.
Mu ngoog.
Ndax wallahu yarsaxu man yasaa'u la wax bi xayri xisaab. Yàlla mën naa dugg ci benn famille may kii wërsëg, gàttalal kii, néewalal kii. Kon lu mbir yee néewul foofu. Waaw, mbir ya dëgg-dëgg fan ko waroon a xool ak fi ko xool daa bokkut. Léegi nag loolu nag daanaka dana faral di jur yu baree baree.
Ah, complexe bu rëy ci penc bi.
Waaw, complexe boobu nag bu fekkul Yàlla yarub diine rek, nga dajeeg ñoo xam ne mën na la encadré ci diine. Ba moytu giraawaali gu ne mën.
Waaw, moo tax boo dee ab jullit, pas-pas Yàlla ñu ko ci Yàlla defal.
Pas-pas rek am solo.
Te itam am principe te gëm ko. Ndax nit mën ngay ànd ak 10 nit, ñëpp xëy yor dara. Waaye bu fekkente ni am nga jom, ñeme nga liggéey, li nga jàpp ni moo lay may wërsëg muy nangoo liggéey, yaa ngi ci. Bul tiit, bul ragal. Def nga li nga war a def, bàyyil Yàlla mu def li mu bëgg a def.
Loolu la wax de.
Loolu rek mooy wax ci.
Nee na ne leen ci li ngeen war a ne rek. Waaye la ko des maa ko gàddu.
Ndax wa ma min dabbatin fil ardi alallahi rizquha.
illa alallahi
Yàlla ne amul daaba juy dox ci kaw suuf lu dul ne sa wërsëg maanaam jox naa la ko.
Wallahi. Wallahi.
Kon bu kenn yàkkamti.
Wa ka ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha Yarzuquha.
Wallaay ndeysaan. Sëñ Saliou, loolu balaa nga koo xam da ngay dem géej. Boo demee géej, jën ya fa nekk, géej amul marché. Ban marché lañ jëm? Kenn du nduggi.
Déedéet.
Géej amul togg añ.
Wallahi.
Jën bu ne sa moroomu jën ngay añe. Na fekk rek nga ëpp ko doole. Kon foofu moom mën sa morom duma la. Ku mën sa morom añe, ku mën sa morom reere, ku mën sa morom ndékkee, wala nga njogonaloo.
Wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi.
Léegi kon ka ca mag, ka ca suufam lay lekk.
Wallahi.
Ka ca suuf lekk ka ca suufam. Nga di ko topp noonu ba jën ba gën a tuuti. Xanaa sa xel war naa dem ci kon jën bi moom comme mënul kenn te ñëpp ko mën.
Wërta añ.
Kon fu muy añe? Sun borom ni maa ngi koy joxe añam ci jën ba gën a mag.
Wallahi.
Muy lu yéeme. Fi ne jën ba gën a mag ci jën yi, moom buy añ day ubbi gémmiñ nga rek xëcc jën yi. Bu jën yu mag yi di dugg, jën ba ca gën a ndaw day duggaale. Waaye bu duggaale, Yàlla defal na ko ruq nag ci biir bëñu jën bi gën a mag fa lay dugg.
Wallahi, wallahi.
Jën bi gën a mag bu lekkee bu suur, si karootu ga la nga xam ne si cure-dent moo ko war a génne.
Wallahi.
Jën bu ndaw bi moom moo koy lekk.
Te moom sax du yëg ni mi ngi koy lekk.
Du ko yëg. Daa mel ni nit ku lekk nekkam ci diggante bëñam, lekk nekk ci diggante bëñam, bu amul cure-dent du génn te mën naa sàkkami fii ba suba, du ko yàqal reeram.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Bu jën bu mag ba reeree ba noppi, bu tollee ci géex nag génne ndox ma, jën bu ndaw ba daal di wërën génn.
Génnaale, génnaale, wallahi.
Sun borom ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha.
Fil ardi illa ala llahi rizquha.
Sa wërsëg fu mu mën a ne ci àddina da nga ko jot.
Wallahi.
Kon pas-pasit lu baax ci doomu aadama la, mooy am tawhid gu wér.
Tawhid mooy dimbali nit. Waaw, nit moom bu nekkee ci li ko war, di xëy di liggéey, fonk ab liggéeyam, respecté, am jom. Léegi des nag mooy day xam ne yoru ko nag, Yàllaa ko yor.
Déedéet, loolu Yàlla ko yor.
Loolu nag moo manqué, mooy xam ni mbërsëg mbirum Yàlla la. Yow li la war rek mooy am jom ak ne ci li la war. Waaye nag bu fekkee da ngaa jàpp ne tey tey mu sotti, tey tey mbir mi yaa ko yor, faaw nga jëli ko.
Te Yàlla it foo ko dàq fa la lay fekk. Xanaa xamoo ki ne man dinaa tukki, waaye man nag aéroport lay jaar. Am pas-pas bi te ne ci lu metti metti nga dàq fa Yàlla, Yàlla dina la fekk. Waaye ki nga xam ne da ko bëgg a jaare feneen, Yàlla yi dana ko fekk ci loola léeg-léeg. Fekk bu ko jaaree woon neneen it, Yàlla mën na ko caa fekk, ndax programme na tukkeem ba noppi. Moo tax Yàlla it Sëñ Tuubaa day wax ni yitte ju kawe dañ daa baax ci doomu aadama, am yitte ju kawe.
Dafa baax ci doomu aadama, yitte ji kawe kawe. Xam naa monsieur le président ñàkkul ci projet yi boole na ko ci.
Ak ci lu loolu lu mat a def la.
Waaye man jàpp naa ne nag suñu digganteeg réew yi ci wàllu diplomatie, waxtaan ak ñoom ba yombal visa yi tamit, ba tax léegi ku ko ñaan te teg ko ci yoon nu may la ko, mën naa wàññi tukkim géej gi ci ñi bëgg a tukki.
Ah, loolu lu ko mat la, ndax demande de visa yi li ci nekk lépp, maanaam ci délai yoo xamante ni délai de traitement, les délais de traitement sont très longs.
Ah, mat na ko de. Wallahi.
Parce que léeg-léeg nit mën naa dugal demande, maanaam rendez-vous rek am ko lu jafe la.
Te loolu la jaaduwul, c'est pas normal.
Fii ma ne du ma tudd ay réew nag, ndax comme réew mi moom fi mu toll nii neexut a waxee, waaye ba am na ci réew yooyu suñ doomi réew mii buñ ca bëggee dem, ah, dañuy sonn lool.
Bon, neexut a waxee. Ba noppi da ngay fay sa xaalis, duñ la may, duñ la ko delloo.
Rendez-vous dong sax balaa nga koy am da ngay am jafe-jafe. Boo noppee it fay sa koppar, fay sa xaalis, mayuñu la visa te delloowuñ la koppar yi.
Mayu ñu la, delloowul la ko.
Te ñaata nit ñooy def demande bi par jour?
Wallahi.
Kon yooyu yëpp ay politique la yoo xam ni réew mi, état du Sénégal moo war nañu ci dimbali bu baax a baax a baax, gestu aw askanam, ndax askan wi sonn nañu de.
War nañ ci dimbali. Wallahi.
Sëñ Saliou, askan wi sonn nañu, ndax bari na ci ñoo xam ni la ñu jàppoon.
Sonn nanu.
Damay jël benn cas rek balaa ñuy tëj ci cas boobu. Ndeysaan, tey damay dox ba yàgg dajeeg benn waa joo xam ni dafa yoroon boutique am di jaay, waaye daa bokk ca gaay yi ñu déjjati, muy marchand ambulant.
Ndeysaan.
Ma dajeeg moom, mu ne ma ambulant bi de métti na, damaa sañ ta toog rek, waaye ambulant bi de métti na lool. Ma ni ko ah, lu tax? Mu ne ma gis nga ma yow, xàmmee woon nga ma, waaye fi mu toll nii xàmmeetoo ma, ku neex la nag.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma déet, boo xoolee sama teint bi rek xam ni ka ma doonoon ak ki ma doon léegi bokkul. Ma ne ko waa, wax nga dëgg kay. Mu ne ma dara tegu ma ko loolu, boutique ba lan ma jëlee te mënumaa ñàkk a jaay, faaw kon ma tegoo sama yëf, ndax jaay laa xam mooy sama métier. Ma ne ko wax nga dëgg. Ma xam ni kii am na ci ay junni yu mel noonu, te kenn ku ne amoo foo ko waxee.
Wallahi.
Kon gestu askan wi lu jaadoo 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 la, ba noppi doxee ci ak yërmande, ndax ku jiite rek ci yërmande rek nga mën a jiitee, ngir ña nga yërmande ci la ñuy yore lépp ak espoir tamit, di tenir discours yoo xam ni ku ko dégg da ngay am espoir, mooy da ngay am yaakaar, ndax Sëñ Saliou yaakaar daa fort de te dafa am solo.
Jaadu, jaadu, jaadu. Wallahi. Wallahi. Foofa nag man fi laay duggee ci deuxième point bi.
Waaw.
Yaakaar dafa baax te day dalalum xel. Waaye dafa mel ne fi ne ñi ma waxtaanee la guddi ñëpp, ñenn ñi jotoon a am yaakaar te xataam nañoo tiit, ndax bi premier ministre leeralee fii réew mi toll ak fi ñu ko fekk ak waaye ñi ngi doon yaakaar sax ni war nañoo kenn ku ne mus 400 000, ñu ne ñu ku ne yore nga 900 000.
Waaw. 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 Waaw.
Ñu nit ñu ngi xalaat loolu moom fan lañ koy réparé.
Waaw. Waaw, loolu nag Sëñ Saliou baax na lool di wax, maanaam réalité baax na, waaye tenir un discours boo xamante ni tamit dafay am loo sa peuple espoir tamit, loolu lu baax la.
Loolu baax na.
Wax ñu espoir bu basé wu ci ay nax, déedéet.
Benn waay kay nee na ma: ah, man kay premier ministre ma ma xam, ma ma xamoon. Ma ne ko ah. Mu ne ma bu mu waxee loolu ba noppi sax waroon na cee dolli ni waaye man moom la ma leen waxoon dama koy def, dama ciy nekk. Ma ne ko ah, loolu tamit Bu leen tiit, dana baax.
Dina baax, bu leen tiit. Li Garaaw garaaw dañ koy réglé.
Kon nag premier ministre na yëg ni askan wi tiit nañu.
Waaw, jaaxle nañu.
Faaw mu génnaat. Deuxième génn mënta ñàkk.
Xamal nu ne nag lii dama leen doon wax fii toll.
Malgré loolu nag.
Waaye nag na xel dal.
Dama koy gérer.
Day ok. baat boobu Soxla nañ ko.
Dina baax. Waaw, baax boobu, baat boobu nag premier ministre. réew mi Soxla nañu.
Waaw, soxla nañ ko de. Wallahi.
Man El Hadj Boubacar Konaté maa la ko wax.
Ma mag saa gars yi soxla nañ ko.
Ndax comme dañuy jaxasoog réew mi.
Wallahi.
Fi ne bi discours bi génnee, bari na nag ñu seen fit dem moom.
Wallahi.
Comme ñun Yàlla def na nag fu ne la ñuy dem. Yooyu nag buñ ko amee te am télé bii di Leral TV.
Wallahi.
Danañ la ko jottali.
Na gars yi dañ ne boo moytuwul kon ñun suñu mandat yi fay bor ci la ñuy.
Am na ci ñoo xam 5 at yi moom. Moom fi mu ne dañoo ñàkk espoir.
Waaw, dañ ni ñun koy remboursé kon ci la 5 at, 5 at remboursé lañ ko mujj jàppee. Ñu ngi doon jàpp ne sax lépp dana tàmbalee baax, waaye tiit nanu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu yi xam naa ne war naa bàyyi xel.
Mbirum impôt yi tamit, Serigne Saliou.
Wallaay.
Mooy les prélèvements d'impôt. Président wax na ci impôt lu am solo ci am réew la.
Waaw, mat na ko rek.
Mooy kenn ku ne da ngaa war a participer ci sa développement wu réew.
Moo jaadu.
Waaye boo amee réew moo xam ni daanaka yaram màgget la, màgget yi nañ ma baal. Daanaka foo laal day miti.
Wallahi.
Réew moom it booy def prélèvement d'impôt di yokk sa assiette fiscale. Ah, faaw expert fiscal yi nag xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax.
Def ko mu xel.
Ndax entreprise réew mi jafe na, Serigne Saliou, nga gis fii ku jàng métier am, mokkal ko, samp ci entreprise am, di dox ak entreprise bi ba entreprise bi màgg ba mu doon ci multimilliardaire. Am na ci réew mi nag, waaye bariwul, dañ leen di wàññi.
Waaw, loolu nag bëriwul moom.
Bariwul, dañ leen di wàññi. Ñi ci bëri ci état lañu dépendre. Kon nag kon faaw kon di participer ci impôt am na ci solo. Waaye ñu xam ni it entreprise yu ndaw yi ak les petites et les moyennes entreprises dañoo bari lool ci réew mi.
Jàppale leen.
Te ñooñu boo leen jàppalewul rek, indi ay tëral ay politique fiscale yoo xamante ni dina leen tenir en compte. Dëgg la, état mi ngi ci ay CGU, mi ngi ci lu bari, waaye wet googu faaw ñu jàppale leen. Am na beneen point bu ma bëggoon a wax ci impôt bi. Mooy léeg-léeg ñu song ab société, door ko redressement. Ndax gars yi fi mu ne seen yaram dafa tàng. Ñun ñi yëngu ci milieu bi xam nañ ci dara, ndax Yàlla dogal na mbirum comptabilité ak mbirum fiscalité, Yàlla dimbali nañu ci.
Dëgg la.
Ñu ciy liggéey ak entreprise yi, di leen ci jàppale ci seen comptabilité ak ci seen fiscalité. Waaye Serigne Saliou, Bokk na ci liñ jàng.
jàng.
Waaye Serigne Saliou, léeg-léeg nga gis benn moyenne entreprise ñëw dóor ko benn redressement milliard wala 500 millions. Bailleur bi moom mooy DG entreprise bi. Loroo ko de. Gis nga 500 millions ya nga ko redressé, amul problème, dina la ko fay de. Waaye bu amoon 30 employés, da leen di wàññi, jël 10. Kon askan wi dinañ ko yëg.
Dañ koy yëg.
Et man je parle en connaissance de cause.
Ah oui.
Léeg-léeg nga dugg ci entreprise, ñu ñëw contrôler ko, am redressement fiscal. Waaye bu fekkee dañ ko dóor benn 50 millions wala 100 millions, des fois 500 millions, danaan amul, awma jafe-jafe. 500 millions bii, amoon naa 30 personnes yoo xam ne dama leen doon fay salaire. 30 personnes yi, ku ci nekk am nga 6 personnes ci sa kër yoo xamante ni ci salaire bi ma lay fay nga leen yore. Loolu du 180 personnes.
Ah oui.
Nga ne léegi damay wàññi 20 yi. Léegi 20 multiplié par 6 mu nekk 120 personnes yoo xamante ni ña nga doon dund ci salaire kooku.
Wallahi.
Waaye prélèvement boobu bii, redressement boobu bii tax na bailleur bi moom amul problème, mooy du moins le dirigeant moom amul problème. Moom day wàññi ay fonds, am na li muy am ba noppi, waaye askan wi dañ koy yëg.
Dañ koy yëg.
Kon defe naa les grandes entreprises yi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne tey boo leen redressé woon ay centaines de milliards la ñu ameel état war ko ko fay, nañ tàmbale ca ñooña.
Ca ñooña.
Ñi ci des ñu sensibiliser leen. Parce que culture dafa am solo. Plus de 90% de notre économie est informelle. Mooy menuisier bi ci koñ bi nga xam ne mi ngi liggéey di lekk wërsëgam te ameelul ak jotewul ak état dara. Sëñ Sall, bëri na secteur yoo xam boo fa duggoon tey jii, xaalis bu weex tàll mi ngi fay génn.
Wallahi.
Te ñoom gisuñu sax état.
Wallahi.
Amuñu ay registre de commerce, amuñu identification fiscale, amuñu NINEA, amuñu dara. Te ñu ngi lekk seen wërsëg. Kon 90% de notre économie est informelle. Kon da nga dugg ci domaine informel bi, waaye nga commencé nag par les grandes entreprises.
Ñi gën a kawe.
Ñi gën a kawe. Waaye boo ñëwee ci moyenne entreprise yi ma gis nii, nga xam ne ay 30 personnes a fay nekk, 50 personnes.
Nga dóor leen ay redressement, sa askan dañ koy yëg.
Wallahi.
Ah, loolu it lu mat a bàyyi xel la.
Ay kii de famille la ñu.
Waaw, ay soutien de famille la ñuy doon. Loolu dafa mat a bàyyi xel.
Mat naa bàyyi
Kon wet googu it maa ngi ciy interpellé son excellence, waaye son premier ministre.
Wallahi.
Monsieur Ousmane Sonko. Moom it ñu ngi koy interpellé ci boobu fànn. Bari na redressement yoo xam ni jafeelul directeur bi de. Ndax directeur boo na mbirum baax na. Waaye employé ya nekk ca ginnaawam te bokk ci saw askan, te bokk ci ñi la yaakaar ba fal la, ñooñu yëf yi dina dal ci seen kaw.
Wallahi.
Moo tax it nañu yar, nañ ñu yar ci di joxe impôt, di fay impôt, ni ko soxna Indi Saliou waxee.
Wallahi.
Ndax ku ne cim réew da ngay participer ci développement réew mi. Waaye nañ ko def nag dans les règles de l'art. Loolu daal mbirum impôt mi bëggoon naa cee wax ci boobu.
Waaw, loolu mënu ci woon a ñàkk. Fi ne yi ñu ngi waajal politique bi ñu jëm si ci wàllu député yi.
Waaw, législative yi.
Gars yi tàmbali nañoo génne mouvement yeeg nangam. Am na sax ku ma gis, bokk gis-gis.
Bokk gis-gis.
Président Daouda Thiam.
Président Daouda Thiam.
Waaw, mel na ni am na ko am ay idée la.
Président Daouda nag, maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndax Yàlla def na comme ndeysaan nun dañoo ne ci boobu domaine.
Wallahi.
Ndax c'est un inspecteur des impôts. Léeg-léeg ndeysaan ñu laxasooy goj.
Wallahi.
Ma xam ci métier am dara, muy ku mën liggéeyam. Ku mën liggéeyam.
Yàlla jàngaloo ko kaar.
Waaw, képp koo xam ni yaa ngi impôt et domaine, xam nga le président Daouda Thiam, son professionnalisme.
Wallahi.
Maanaam il est très professionnel. Am njàng nag moom defandoowu ko kenn.
Déedéet.
Waaw, te Yàlla def na lim jàng it ku ko mokkal la.
Waaw, xam na ko de.
Loolu moom ci rapport personnel yi nga xam ne am naa ko ak moom, loolu mën naa ko témoigner ci moom. Waaye nag ci mbirum politique mi, ku ma ci bett la sax, ndax moom Yàlla def na.
Doon tën bi rek.
Doon ku ne tekk la rek.
Yënguwutoon loolu.
Waaw, yënguwutoon loolu. Waaye gis naa nag lancement mouvement am bi.
Soppiku na ci de.
Ah, gis naa ni yëngu na.
Wallahi.
Ndax gis naa ni mbooloo mi wuy si nañ ko. Lancement bu mel noonu daal da man tàmm ma ko gis.
Waaw de, bariwul ma koy gis.
Ah, maa ngi koy déglu nag.
Mbir yi da daan juddu di dox ndànk-ndànk.
Waaw.
Ngay am mbooloo ndànk-ndànk. Waaye moom lancement tàmbali juddu kaar rek.
Waaw.
Ma gis mu amandoo public bu toll noonu. Loolu yombul ci.
Waaw, loolu la xam naa.
Kii buy doog a Mat naa bàyyi xel.
ku yabu bàyyi ci xel. Lu mel noonu bari na it mouvement yoo xam ne ndeysaan ña ngay yëngal.
Wallahi.
Ak parti yoo xam ne fi mu ne ñi ngi yëngal. Dégg nga, coalition bi tamit xumb na.
Waaw, xumb na de.
Waaye sëñ Saliou, Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm.
Def ci réew mi jàmm.
Assemblée nag day bërëb bu am solo.
Waaw, bërëb bu am solo.
Boo xamante ni proposition de loi yeeg projet de loi yeeg lu bari ci réew mi. Lu état bëgg rek, président bëgg rek.
Wallahi.
Maanaam li ci ëpp foofu la koy jaar bu dul décret présidentiel.
Wallahi.
Kon bërëb la boo xam ni ña fay dem warees na leen a tànn. Dëgg la nag, fu ñuy waxtaane léeg-léeg mu yëngu. Waaye nag boo représenté am réew, représenté aw am réew ci jëmmi boppam, maanaam war koo def ci image boo xam ne day refléter image yu réew mi. Te Sénégal dëkku teraanga la. Du dëkku xiiroo, du dëkku ŋaayoo, du dëkku xastante, du dëkku waxante lu ñaaw. Dëkk la boo xam ne dëkku teraanga la. Sénégal, le pays de la teranga. Teraanga jooji nañ ko yóbbu biir assemblée. Lu ñuy wax mu doon dëgg te Yàlla tax. Waxuñu député boo xam ne rek da ngaa mën a tàccu rek.
Déedéet.
Wala léeg nga toog assemblée di nelaw rek. Loolu jeex na fi. Li ñu war a def mooy député yoo xamante ni dañ leen a yóbbu assemblée ngir ñuy taxawal askan wi. Ni ko ñu bari ci ñoom di defee. Boobu sensibilisation it moom rek lañ ci doon andi.
Waaw, xam nga léeg-léeg boo seetloo, Alaaji Boubacar, député yi mooy au lieu que ma teew fa teewal fa askan wi, waaye man damay teewal sama parti bi ma investir.
ci assemblée. Waaw.
Nga xam ne moom laa fay nekkal, waaye nekkal wu fa askan wi. Li mu bëgg laa ci laay ne, waaye est-ce que loolu tamit mët a xoolaat?
Loolu ñàkk xam fi nga ne la la fa yóbbu la.
Waaw.
Ndax foofu bu fekkee réew mi nga fa teewal, lépp loo xam dañ koo yëkkati tamit jariñ réew mi, da ngaa war a taxaw ca loola.
Waaw, doon tey ki parti bi nga jaar arrangé wu ko. Nga wax sa xalaat.
Nga wax sa xalaat.
Wane ni kat lii kat ni ma ko gisee ak réew mi nanga.
Te loolu xanaa xamoo gouvernement bii nu créé war naa yee nit ci lu ne. Damay jël le ministre de la justice, monsieur Ousmane Diagne. Nga xam ne l'actuel ministre de la justice moo nekkoon procureur de la République.
Waaw, moo xam naa ko.
Sama nijaay jooju. Waaye Ousmane, ku ne xam na ni du politicien buy wër di politique.
Déedéet.
Nekk na fi, xëy jóge ca poste ba mu nekkoon. Te ku ne xam na ni bokk na ca lam fa la ko fa jële. Mooy nangoo bañ a doon un suiveur. Bañ a doon koo xam ne luñ la def loo nga def ko. Loolu bokk na ci li tax ku ne xam na ni bokk na ci li tax maître Ousmane Diagne jóge ci poste bi mu nekkoon, nekk procureur de la République. Bi mu ko bàyyee dafa dem toog continuer liggéeyam. Waaye Serigne Saliou, nit da ngay am principe. Te sa principe bu la ci dara jëlee, Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Amiin.
Adduna doxul ba Pastef jël nguur gi. Bi mu ko jëlee dem jëli ko. Ñëw indi ko jox ko ministère de la justice. Te moo ne ba muy jógee ci procureur de la république, ku ko waxoon ni di nga doon ministre de la république, ministre du moins de la justice, mën na am xelam demu ca sax. Ndax moom politiqueul.
Déedéet.
Waaye gis nga kon nit ki, sa principe boo ci nekkee lu ne mën na la cee fekk. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Te moo ne loolu mooy politique bi Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam, ndax yaa ngi wax léegi ne taxawoo woon na président moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye yaa ngi fàttali ko ci taarix Seydina Umar ibn Xattaab, Yonent bi daana jël position ci dara. Mu ne ko ndax wax yu la? Bu dee wax yu la ëmma ci xalaat, ndax Yàlla moom yaag moom lu ngeen wax ëmma ci xalaat. Waaw, bu dee nag yëfi nit la, am naa ci xalaat. Yonent bi danaan ko loo xalaat?
Waaw.
Te moo ne parti bi Yonent bee ko jiite, moo ko investir moom.
Wér na.
Waaye da léeg-léeg mu opposé ko ci xalaat. Yonent bi ànd ak moom. Kon loolu da lay wan ne kon libre ci mbir mi it loolu man war naa mën a ne.
Nit ku nekk xam nga àdduna dafa bari ay catégorie de personnes. Am na benn waay joo xam bu ñu toogoon fii ne waaye sa waay nañ leen jug dem waay. Day jóg.
Waaw, moom jëmul fenn.
Amul jafe-jafe de. Àdduna Yàlla bi na nit ñoo xam ne Ku jóg yóbbaale leen.
ku jug yóbbaale leen.
Maanaam boo ne nañ jàdd nii waay, ñëpp dañuy jóg.
Amul ambition ñoom.
Moom day jug jàddaale. Buñ jàddee ba ak ñu ne nañ toog, moom day toog.
Waaw.
Waaye nañ leen jóg nga ni déet fu ñu jëm.
Waaw kay.
Am na nag ñoo xam ne boo nee nañ leen jóg, li ñuy njëkk a def mooy fu ñu jëm.
Waaw.
Boo leen convaincre yomb nañoo, am na ci nag ñoo xam ne yomb nañoo convaincre. Buñ ne fu ñu jëm nga ni bërëb sàngam lañ jëm, dañuy kii rek après mu jóg. Waaye am na koo xam ni fan jëm lan fay def da nga ko koy wax ba noppi.
Da koy xam.
Ndax moom jiigum bii balaa koo séq yëkkati jëme fenn, moom dana xam foofa lu fa ne ba noppi. Ndax xam na kim doon ak li ko war ak li ko warul.
Te Sëñ Tuubaa ne laa tam si ilaa li xadaayi xaaja, bu kenn dox ci lu dul aajo ju ko mat. Ndax yàq sa temps amul solo.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag El Hadj Bokar, tey dañ ne woon nañ ñëw nuyoog téléspectateurs yi ak béggante ak ñoom, waaye ànd ak ñoom ci xew-xew actualité bi nga xam ne moo xew ci réew mi. Bu ko defee joxe ci suñuy xalaat yi nga xam ni dana dëppoog li ñu jàng ci diine ji, dëppoog njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lislaam. Di leen xamal ne kon jotaay bi dellu seeti na insha allahu taala fa nu teggee woon sunu baaraam ci diggante Serigne Touba ak Yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam, ci salli ala habdil ilah habibihi sikri ilah wa alihi wa sallimi.
sallallahu alayhi wa sallam. shafihi sayfil ilah
Bu nu dellu see rek jotaay bii di ñëw insha allahu tàmbali ko wëyalewaat.
Insha allahu rabbi.
Ñoo ngi ñaan jàmm ci réew mi nag.
Ñoo ngi bëggee waa régie bi yëpp nag.
Walla ñoo ngi leen di Wallahi.
Ñoom Aline Badara. Ñoom Sakho ñoom.
Wallahi.
Ah, di leen bëggee bu baax.
Wallahi. Di nuyu Alaaji Daamit te di ko ñaanal ak wér.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Te yokk ay xéewalam.
Muy nit ku baax.
Wallahi ndeysaan.
Nit ku laabir.
Wallahi wallahi.
Waaw, nit ku baax te laabir am ouverture.
Wallahi wallahi.
Mooy Alaaji Daam.
Mooy Alaaji Daam.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Wallahi.
Agent yi it, li am agent yi rek ñu ngi may témoigner léegi ànd bu rafet bi mu ànd ak ñoom.
Wallahi dafa baax.
Ak ni muy góorgóorlu ci xam ni kenn ku ne am na lu la war.
Wallahi.
Am bari na, am na ci ñoom ñu ma ko wax. Loolu it damay taxaw fii ci digg télé bi seereel ko.
Wallahi loolu dafa rafet.
Waaw, loolu dafa
ànd ak sa njaboot ñuy rafetlu ni nga ànd ak ñoom. Loolu kilifa gu nekk war nga koo ñaan.
Wallahi ndeysaan.
Moo tax Yàlla na ko Yàlla dëgëral te doole ko wér.
Amiin yaa rabbal
Alaaji Bokar, ba yow tëj jotaay bi ñooy masawu sunu soppe sunu xarit rek Alaaji Bugaan.
Alaaji Bugaan Géey.
Waaw, di ko masawu bu baax.
Wallaay ndeysaan, ci yow yi mu nekk.
Wallahi.
Wallaay wallaay wallaay.
Ko ñaanal it suñu borom doole ko kàttan.
Waaw, wallaay Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, xam nga yëngu ci bëgg a jot réew mi daa métti rek.
Wallahi wallahi.
Waaw, moo tax yooyu yëpp rek léeg-léeg di mënu cee ñàkk.
Wallahi.
Waaye ndeysaan moom it muy nit ku baax, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Dolli ko wér.
Waaw, dolli ko mbooleem nag ñi nga xam ñëpp woo nañu leen.
Wallahi.
Yàlla def ñu set wicc rek.
Wallahi.
Delluwaat seeni kër. Waaw, bu ko defee rek jàmm wéy ci réew mi.
Ñun ñëpp àndandoo rek defar réew mi.
Waa, nu wattandi ko waxante yu ñaaw yi nag amut solo.
Amul solo, amul
Waaw, réew mi ci teraanga rek la sosu.
Wallahi.
Kon xëccoo réew mi war tax kenn di wax kenn lu ñaaw.
Wallahi wallahi.
Donte nit defoon na ko sax, yow bu ko def.
Wallahi.
Yow nekkal ci li nga war a nekk rek. Kon nag ñu wàcce foofu jotaay bi rek.
Kon nag di wax wa axiru daxwaana
an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalaamu aleykum wa barakaatuhu.
wa rahmatullahi taala Wa barakaatuhu.